Mouhamadul Fadil ci taxawaay bi mat na sëkk, fa tabarakallah. Li ci dolli ay kàddu sax, xam naa liggéey bi la bokk, waaye dégg njàngum xutba bi rek doy na. Luñ ci leneen luñ ci dolli nag moo di rek nu góorgóorlu góorgóorlu suñu kem kàttan ci wéetal Yàlla suñu borom ci lépp. Lan ca la ca dolliku mooy doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom sëkk. Kon loolu mooy la ca dolliku, mooy nu gën a xam nag rek maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla rek moo nu fi andi, jaamu Yàlla rek moo nu fi andi. Kon nu gën cee góorgóorlu bu baax. Jaamu Yàlla nag yombul, jaamu ko ca war yombul, waaye nu góorgóorlu rek. Sëriñ bi itam may su ko roy, waaye nu góorgóorlu rek sunu kem kàttan, góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal, di wattandiku ak tere. Fonk ndigal yi sunu kem kàttan, wattandiku tere yi sunu kem kàttan rek. Kon loolu day dellu si rek ci fonk sunu diine, fonk sunu taalibe, fonk sunu diine sunu kem kàttan. Mu def ko muy sunu yitte ji jiitu yitte yépp, fonk sunu taalibe. Mu def ko muy sunu yitte ju rëy rëy. Kon fonk sunu diine, fonk sunu taalibe rek moo fi nekk. Ñu góorgóorlu bu baax suñu doone jullit di taalibe rek. Ak taalibe itam yombul, waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk, di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, sax sax ca dàkk te Yàlla rek tax nga di ko def. Loolu kon noonu loolu rek fi nekk. Nan góorgóorlu suñu diine, fonk suñu diine, nan góorgóorlu ci fonk suñu taalibe suñu kem kàttan. Di sant nag gannaaw ba sant suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nu fàggul suñu lépp, xalal nu yoon wi, xamal nu ko. Kon gannaaw ba nu santee suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi, noo ngi sant sëriñ bi ci wàll yépp, ci lépp, bi rek bi tey ëllëg. Aja dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi, ñu ngi sant ñépp. Xam nañ ni yitte ji jenn rek la, muy ni ñu taxawoo suñu diine, rafetale ko sunu taalibe. Xam na ne ci loolu rek lañ nekk. Nañ góorgóorlu bu baax. Maa ngi sant ñëpp ci rawatina jamono yi nu weesu, ndax xew-xew yi am na ci, waaye fa tabarakallahu Xam na ne lépp ci sunu borom la bàyyi ko. Sunu borom fowul, yàqul, juumul. Lu mu def na la, lu mu def ak defar la. Ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm, sunu borom woyofal ko. Di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi. Ñun ñi ko seq ñëpp, kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam, di gëm ak boroomam, di gëm ak sëriñ bi, di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante. Gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine, di jëfandikoo ak taalube, góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante, mooy jikko yu baax yi. Muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante, te Yàlla rek tax ñu di ko def. Loolu rek moo nu fi bàyyi, loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan. Buñ ci defee suñu kem kàttan rek, suñu borom dana nu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun, nu gën koo man, gën caa wéral suñu pëstéef, gën caa rafetul suñu yéene, gën caa rafetul suñuy jëf suñu kem kàttan. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant ñëpp. Nan góorgóorlu ci loolu rek, bu nu góorgóorlu ci loolu, fa tabaarakallaahu, tawfeexi sëriñ bi yiir na ci wàll yëpp. Moo nuy gàttandu, moo nuy wommat, moo nuy gunge. Nu loolu nag nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp, gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci suñu bopp, góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan. Bu nu xeeb dara ci lu baax, waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba. Lépp lu baax ne suñu itte, lépp lu luy sawaan ba ne suñ lanu gën a ragal, nu di ko daw suñu xelu bakkan. Loolu rek mooy kàddu yi. Noo ngi sant ñëpp. Gis nañ taxawaay yi fa tabaarakallaahu yëpp rafet na. Loolu nag ak cant rek moo ci war a dolli ko, ak xel mu dal, ak soññ nag, gën a soññ rek suñu bopp, gën a nekk ci loolu rek, sax ca dàkk suñu kem kàttan te Yàlla rek tax ñu ko def, ak njukkaliku Sëriñ Tuubaa mu ngi leen koy liggéeyale. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ndokkeel. Yàlla Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla yépp. Yàlla na ci Yàlla jaare teggil ñu bakkaar yépp, faral nu ko, defal nooy xéwal yaatu, xiir ci jaamu ko, tey wéye ndigalam, tey bàyyi ay tereem ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi yëkkatiwaat kàddu goo xam ne nun jullit yi dañoo waroon waxtu wu nekk nu di ko yëkkati, di fàttalante suñu biir li ñu fi indi te bàyyi nu fi mooy jaamu Yàlla. Waxtu wu nekk nag war nañ koy fàttalante suñu diggante. Bis bu set waroon nañ koy def. Buñ ko mënul weer wu ne mënoon nañ koy def. Buñ ko mënul nag kon at mu nekk nag war nañuy daje fàttalante suñu biir li ñu fi indi te mooy jaamu Yàlla. Li ñu fi indi nag ñaari xaaj rekk la. Benn bi mooy alaaxira ji ñu jëm ak àdduna ji ñu nekk.
Alaaxira jéñ jëm, àdduna bii lañ koy waajale.
وقالت اليهود النصارى
Bu àdduna jëwut nag, alaaxira du jag. Kon mënee su na sàggane àdduna ngir mooy jaarukaay bi ñuy faggoo ngir jëm ëllëg yowmal xiyaam, ngir am fa ngërëmul Yàlla. Kon dañuy waxtaani diine ji, waaye waxtaani àdduna ji itam nag. Diine ji moom lan ci daan wax rek lañ ci wax ba léegi. Moom day badaal islaamu xariban fa sa yoodu xariban fa tuuba lil xoraba. Lislaam day ci tumuranke la fi ñëwee woon, mbooloo mu néew mu néew doole, wante day dem na ba am doole, waaye mel na nag dana delluwaat ba néew doole. Waaye su boobaa itam nag ñi néew doole te gëm lislaam ànd ak ñoom, ñooñu rek ñooy texe. Ni nga xam ne ña ko taxawaloon nañ néewoon doole ñoo texe, ñi fi des itam bu ñu ànd ak lislaam ñooy texe. Kon lu lislaam néew néew doole, ñi ànd ak moom rek ñoo nekk ci dara. Kon nag tumuranke gi lislaam bu mu tax kenn defee ne am na lu muy wàññi ci lislaam wala dara dana ci xew, déedéet. Tumuranke gi lislaam nag doomi lislaam yi ñoo ko teg, kenn teg ko, kenn teg ko. Yàlla kat lim ñu mën a lépp def na ko, ndax adduna bii nu ne 3 milliards yi fi nekk, 1 milliard 800 millions yi ay jullit lañu, te lépp ci xéewali Yàlla yi jullit yi la ko jox. Kon suñu toogee ba tumuranke, la leen tax a tumuranke seen ñàkk pastéef la, waaye du lu bàyyi ko ci Yàlla. Kon mi ngi nii, li xew mi ngi xewati ba léegi rek. Yaman ngañ leen daan wax ba léegi, ba léegi Arabie Saoudite da ngay dal ci kawam ak ñam àndal, jullit yaa ngi toog di seetaan. Wante bi ci gën a métti nag mooy Palestine. Koor gu jot ñu bon ñooñu dañ song suñ jàkka ju tedd jooyee, rey jullit yi, gaañ leen, jàpp leen, jullit yépp ne cell. Dara gënte metti loolu. Li lislaam toll ak ni ñu amee doole, mel ni réew mu ndaw moomu di ay jullit, ay saay-saay di leen saay-saay suba ak ngoon, jullit yi ne cel, mu déggoo ci kenn, mennam Erdogan nga ci dégg. Yàlla Yàlla dëgëral ko, ndax kat moom dong laa gis ne bu lislaam jaaxle mu yëkkati kàddoom, nangu caa dox, nangu caa wax, waaye ci des ñëpp kenn ni nangoo yëngutu. Ma jàpp nag loolu ak doye di mënu koo mag nag, ndax bu fekkoon ne ni européens yi def ba nekk benn, ni Amérique nekk ba nekk benn réew, su ko jullit yi defoon ñooy ëpp doole ci àdduna. Ndax li tàmbalee ci sowu ba ca penku, réew jullit yi dañu jàppaloo benn par benn ba ci Arabie Saoudite. Waaye gis nga ko nii rek lay demee. Yàlla nag moom li muy def def na ko ba noppi, li ci des ñun la dese. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla de moom du soppi mbir, yow yaay jéem a soppi ko, Yàlla fekk la ci dimbali la. Kon nag ñun nii la ñuy dundee. Ah, nañ bàyyi tubaab yi war suñ kaw rek, lu leen neex nañ ko def. Bëkk démb Danmarkien boobu nekk Suède, bëkk démb la taal ab kaamil ci kanam àdduna ñëpp di seetaan, kenn waxu. Kon tumuranke googu duñ ci jóg, waaye noo ko teg suñu bopp nag. Wante loolu dafa sori. Ñu ñëw ci suñu réew mii, waxtaani diine ji, waxtaani politique bi. Te bu ma waxee politique bi, wax naa président bi, wax naa assemblée bi mu yor, wax naa justice bi mu yor, wax naa doctoram yi mu yor, wax naa takk deram yi mu yor. Waaye ñi nekk ca wet ga di leen furli itam mooy journaliste yi ñu àndal, wax naa ñëpp. Diine ji de Sénégal gii, jullit yi ci boppam ñoo bëggul diine ji, ñoo ko fonkul. Ndax xam nga am na ñu wari démb, am ñu wari tey, te fi ne loolu lépp mënoon naa ñàkk. Xam nañu woon yoon wi nga xam ne mën nañu cee jaar bay jullit yi nekk benn, te yëguñu li ñuy def seen bopp. Seen bopp la ñuy gën a néewal doole. Ndax li wér te wóor mooy ñi fi nekk ay tubaab leen yar, dañ leen a ragalloo diine ba ñu ragal ko, ba waxtu wu nekk luy xeex diine la ñuy def. Ñoom jullit yi seen bopp nag ñu wàññeekuwaat nag di xeexaat seen biir, te dara warul ko lu may bëgg àdduna, bëgg aw tur, bëgg daraja, bëgg alal dong la. Waaye xam nañ ñu ñuy def ba ànd. Ndax nag lislaam yàgg na fi, la ko doon doxal ba ak si fii. Su fekkoon ne jaar nañ ca yoon woowee, kon ba léegi ñëppay àndandoo. Waaye gis nga pàcc pàccaan yi, saa bu mbir mi ñëwee Kenn ku nekk jéem a wane sa bopp ba ne maa ngi nii te jubluwoo ca Yàlla, du yàllay kese. Xam nañ ne du yàllay kese, waaye li muy jur nag mi ngi nii rek, mooy dañuy nekk ci réew mi duñ fi am benn baat rek, kenn ku nekk topp ci gannaaw kenn di daw di xaaraan, topp ci gannaaw ñu di la mosal, ngay tappalee ak dugg ci ay lixóor, te dara warulu ko lu may bëgg loo am dong. Lii de war nañ koo xoolaat bu baax a baax. 95% ci réew mënuñoo fexe ba am fa benn baat, mënuñu faa dogal dara, te ñoom ñoo ko teg seen bopp nag, ndax ñoo nanguwut a ànd. Ñàkk a nangoo ànd gi yépp nag du ngir Yàlla ne kenn ku nekk da ngay wut sa darajay bopp, loolu leer na. Yàlla Yàlla dimbale lislaam, Yàlla Yàlla taxawu lislaam. Lislaam de tumuranke na lool, tay doom ak ko teg, rawati Sénégal gi. Politique bi, président bi fi ne nun de wax naa ne bokkuma ci ñi ko contre, ndax ci ñi ko doon fal laa bokk te nëbbu mu ko woon. Newoon naa fii daaw ne président bi ab liggéeykat la. Ñu bari lañ ma ca faye mooy dañoo wax ne Sëñ Fall dañ ko jox ab tracteur. Ma ne ah alhamdulilah, ay buñ ma ko joxoon ba ma war ko ba wuti tool yi, ba sama nag yi ma yor ak mbaam yi ma bàyyi ko bàyyi kon ngeen xam. Sëñ daara bu yor ay toolam, yor daaraam, sëñ ji léegi nii dem di bay ci àll ba, war takk ay sareet, war ay mbaam. Kay bu ko président bi joxoon ab tracteur fii la koy jaarale ci kanam mbooloo mi, war ko dem ca toolam yi bàyyi ko. Wante day def nit ki da ko waxal rek dëgg, liggéeykat la. Nun gëm nañ ne liggéeykat la, mën naa liggéey fenn fu ne loxoom a nga fa. Wàllu liggéey bi contruñ ko ci, dañ koo kontar ci ni muy politique bi lañ d'accordut, ni muy politique lañ d'accordut. Politique boo xam ne bii da nga koy def ne seen kilifa ga Machiavel la mu waxoon ne alxaayatu tubarirul wasila, loolu lañ d'accordut. Alxaayatu tubarirul wasila, maanaam mbir mu nekk boo ko bëggee daal fexeel ba àgg ca rek, yoon woo mën a jaar ba àgg ca baax na. Loolu nag d'accorduñ ci moom. Loo bëgg lu ne noo ca mën a àggee rek baax na. Te gis nañ ne nag mooy seen doxin ñoom, mbir muñ dëgmal mu nekk nuñ mën a def ba àgg ca danañ ko def, te duñ ci rus kenn, duñ ci ragal kenn, duñ ci bàyyi xel kenn. Dañ jàpp ne sax nit ñi yor ñu ay xel yu leen di xool. Loolu lañ ko contrer, te loolu dañ koy contrer boobu àdduna tukki. Nit ki dañoo wax ne fa nga jëm, yoon woo fa jëm jaaral ci yoon woo ba àgg fa, ba àggee da nga am ndam. Waaye fu la neex fétal, fu la neex jaar ba àgg fa ngay àgg, boo fa àggee tam liggéey bi nga liggéey lépp yoon wi nga jaar moo koy suul ba kenn du gisati loo def. Kon président bi noo ngi koy wax mu delloo si xelam, parce que bañ toogee ba léegi jikko yii ñu gis ñu jëmbat ci doomu aadama yi, bu ci màggee boo liggéey gi si biir ku yor réew mi da nga am problème. Ndax nañ xam ne lii ñuy def kat du politique, du politique de. Politique moo bu dee lii moom ñëpp a ko man, ñëpp a ko man. Kenn ku nekk man nga fexe bañ teg la ci kaw, jox la doole ji nga jëfandikoo ko ni mu la neexee. Loolu du politique, loolu ñëpp a ko man. Kon dañoo bëggoon mu dellusiwaat xelam. Am na ci doxin woo xam ne bii day tax nga defee nit ñi dañ laa bañ, fekk nit ñi bañ la, contre la, mais yoon wi nga jaar moo tegu ci yoon, te am na ñoo xam ne ku jaarut ci yow mënuñu ànd yow. Kon na dellusiwaat xelam, xam ne nit ñi bañuñ ko, mais yoon wi mu jaar nag baaxul. Député yii xam ngeen ne daaw ak ren rek gis ngeen ni mu demee. Député yi yëwuñ ne nit ñee leen fal. Nit ku la fal ba yóbbul fi barab, ngay wàññee ko di xeex, di xuloog moom, di saagaanteeg moom, di wax ay ñaawteef jëme ci moom, te moom moo la fa teg. Te gis nga loolu ñuy wax lépp gëmuñ ci dara. Kuñ ci fayutoon benn salaire ñaari yoon ñett nga daal di gis léegi mu daal tàmbali génnewaat beneen jikko bokkut ak ba mu doon wax. Kon député yi nañ xoolaat ni ñu leen di tànnee. Liste nationale yi lañ war a bàyyi. Dañoo war a bàyyi nit ñi kenn ku nekk dip arrondissement ba nga nekk, département ba nga nekk, région ba nga nekk, ci commune ba nga nekk, nga ñu fal la fa. Ñoom ñi nga xam ne yaa dëkk ak ñoom ñu xam la, ñu tànn la fa ba wóolu la, fal la, yebal la ci assemblée. Boo demee am na loolu boo ko fa waxee, wallaay boo ñibbisi da nga wax li gone yi wax naan bu ma demee lu may wax waa koñ ba. Waaye ginnaaw nag yow ci liste bi dañ laa jàllale noonu rek, xamul sax ñi la fal ñan lañ, lu la neex da nga ko def. Waaye bu fekkoon ne yaa koy fal fii, mu dem assemblée, bu ngoonee mu ñëwaat ñibbisi fii, te fii lay dëkk dëkk ak yow, am na loolu du ko ñeme. Waaye ni ñu leen di fale nag moo tax ñu ñeme li ñu ñeme, parce que dañuy naan kenn faluma, président moo fal. Te ki fal président moo fal député. Te député dafa am solo, ndax loi yi ñu lay tëralal moom moo koy tëral. Te gis nga loi, bul defee ne loi yoon la de, déedéet. Loi dañ koo tëral noonu rek, mais yoon nag day jub. Yoon mooy lu jub. Luñ tëral nag Lu la neex fu la neex xàll ko ne aw yoon la. Tey jii bu la neexoon, tey jii nga daal di wër léegi jaari Tambacounda jëm Ziguinchor, waaye nag yoon wu jub bi mooy da nga jaar Farafenni continue. Loi bu leen defee ne mooy dëgg, loi luñ tëral la noonu rek, mais yoon nag mooy lu jub li. Su fekkee ne nit ki jubut nag, mu la tëralal lu baax, te boobaa ci problème bi ngay dëkk. Kon député yi, xoolal leen seen bopp. Attekat yi, yéene ne ñu ay yàlla yu ngeen dox, yuy dox ci kaw suuf, waaye bis dana ñëw ngeen dajeek Yàlla ba de. Wa kulluhum aati yawmal qiyamati farda. Wallaay, ku weddi loolu, yawma tubla sarairu, ku defee ne maanaam loolu du am, nañ xaar yëf yaa ngi suñ kanam. Loo fi atte te du dëgg, atte boobu da nga ko attewaat ci kanam Yàlla. Attekat yi ñett lañ: ñaar ñaa nga sawara, kenn ki nekk aljana. Ki xamut tey atte dana dem sawara, ki xam ba noppi di atte aw fen dana dem sawara, ki xam dëgg di atte dëgg nag, kooku ma ngi ci yoon. Noo ngi leen di waat ngeen dellu si waat. Moom de bu ngeen doon ay malaaka it, moom de lu coow li bari bari, fii la ñuy toog rek. Seen bla dañ ne woon moom de duñ dem aras, fii la ñuy toog rek. Moom de boo demee aras ba ñëw itam, boo dikkee boo waxee lu dëgg nu weddi ko rek. Kon dellu si waat leen, kon dellu si waat leen. Takk der yii, xool leen ni ngeen defal. Moom de gis nañ dóor rek, dóor ak wéq ak torture nit ak toraxal kook def ko lu la neex rek. Ngir lan? Ngir der gi nga takk ak solde bi mu lay fay. Te der gi waa jooju ngay dóor moo jënd der bi, moo lay fay solde bi. Te buñ la ko noppi woon a fay, balaa suba nga dellusiwaat ci rang yow. Kooku ngay dóor noonu, loolu mu la fay noonu, bu la ko fayutoon léegi tey, balaa suba nga xam ne gëmoo gendarmerie gi, solde bi ñu lay fay moom nga gëm, gëmoo police gi. Béréb boo fi dem nag, fekk àggagu ci kilifa ga, koo ci dajee rek dalay ñàkk kersa. Waaye li ci ëpp nag, soo demee ci kilifa ga, da nga fekk muy ku baax. Kon nag ma jàpp ne kon ci yër yëf yi ci yar bi la, ci yar bi la. Ndax li ci ëpp nag, foo fi dem boo àggee ci kilifa ga moom fekk muy ku baax. Waaye diggante fi ngay duggee ba nga yàgg ci kilifa ga de, lu bon lu ne ma na ko fee def. Ba ki demul, am naa koo xam ne ci dañ ko jàpp ci wataam, ma ñëw di ko tinu, waaye gendarme ba la ma wax, sëñ bi, daanaka aw saaga la rek, daanaka aw saaga la rek. Nanguwuma déglu bi mu ko nekkoon ne la jox téléphone bi dafa lànk. Te la ma ci gën a reeloo nag, Yàlla day def ne looy def ne ci saasi la ko Yàlla wan rek. Ki ma àndal mooy njaatigeem ci gendarmerie, moo maa ànd ak moom. Bi nga xamante bi wax na loolu ba ma ne nañ dem, te waa ji kat ci lu gàtt lu tuuti la ko jàppee. Waa ji ne ma xaaral ma xool, ma ne ko déet, bàyyi ko mu wàcc, daal di koy wan kartam, daal di koy wax li mu doon, daal di ne ko nag ma fekk barab sàngam. Xam nga lu waa ji defa? Bi waa ji duggaat ci woto mu sëggam ne ma: "Sëñ bi, boo waxut ga, boo waxut làmbaay ñaaw de." Ma ne ko xool ma lii. Kon nga xam ne li muy def lépp moo ko tey, boo waxut làmbaay ñaaw. Ah, gis nga, nañ dellu si waat, xam ne noo bokk réew mi, kenn mënu fi kenn. Nit ki la teral, jox la soldu, jox la ngànnaay, jox la yat, jox la fetal, nga wàññeeku nag di ko ca dóor, loolu du jom, du ngor. Nañ teg yëf yi ci yoon. Docteur yii, seen métier mi day métier moo xam ne mu noobal la. Nit koo xam ne dem na mu mënut a jaamu Yàlla, nga delloo ko ci sagoom ba muy delluwaat di jaamu Yàlla, lu mu amati jaamu Yàlla kooku Yàlla dana la ko dana lay séen sa wàll. Loolu rek jar na takk sa ndigg bu la kenn fayutoon nag, loolu jar na ko. Waaye ab taal boo fi dem, feeg àggagoo ci kilifa ga, ñi ngay dajal ci bunt bi dañ lay maltraité, di la def loo xam ne lii maanaam da ngay mujj mer ba boo sàgganee da ngay génn far dem faatu benn yoon rek mu jeex. Dem naa fii ci hôpital bi, waa ji seetee ba noppi, xam nga lu ma waxa? Ne ma: "Sëñ bi, da ngay wàññi sa ndey yor." Te man ñàkk a lekk tax ñu yóbbu ma fa. Mu ne ma: "Da ngay wàññi sa ndeyjoor, jox ma weer, jox ma rendez-vous bu weer." Ma ne ko: "Ah, yow de bu ñëpp ma ne man ma di faatu saa si rendez-vous bu weer." Kon gouvernement bi na dimbale médecin yi, def fay jumtukaay yoo xam ne yi nit ñi dañ ci mën a faju. Su loolu amee nag, ku liggéeyut nekk sa clinique nga fekk ko fa nag rëq ndigam, boobaa kenn du ci wax. Politiciens yi, wallaay ab politicien moo ñàkk jom, ñàkk jom boo koy def gisal politicien. Xam nga ne waxoon naa leen fii ne leen ay waa contournement lañ, maanaam ñi ngi ci saxaar bi, waaye bu ñu jubee dëkk bi ñëpp dañuy wàcc wër dëkk bi, karaat saxaar ga ca kanam. Ba ma leen koy wax seetlu leen koon, waaye xoolal wati bi jàll, liste parallèle yi ngeen gisoon, ñëpp génn, ñëpp wàcc wuti seen liste. Bi ñu amee liste yi ba noppi fi ne ñëpp delluwaat nañ ca yëf yi. Xam nga ñi ñoo mën a wor. Ànd ak nit ki wax ko li nga ko wax ba mu gëm la, nga ànd ak moom ba mu gëm la ba jox la baatam, nga wàññeekuwaat nag lam doon bañ nga dem yóbbuwaat ko ci te sañu ko bañ.
Waaw, nun nag kan la ñuy gëm? Nun nguur gii nuy xas ñoom la ñuy gëm, wala politiciens yi nga xam dañuy wor? Nun diggante bi kuñ ci war a jàppale? Man de bu ma leen jàppale, nguur gi fi nekk laa jàppale, ginnaaw ñëpp ay wor te moo yore doole ji, kon de moom laa jàppale. Ndax politiciens yi gis ngeen seen wor yi ni mu toll, koo ci waxal ku ne la wax du dëgg, koo ci gëm nag def laa neex rek. Man de bala ma cee gëmati kenn, da ngaa ñëw fii ba prouvé ko def luñ gis, waaye kenn munti ñuy wax lu ma gëm. Yow bëkk démb lañ la fal nga di maire, amagoo 10 fan nga daal di rallier demaat ca parti pouvoir ba. Woowul woowu fen, maanaam noo ko ñemee waxee mbooloo. Journaliste yi, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Yàlla leen lam leen waxoon, bu ngeen ko defoon lii du am. Xabaar bu nekk bala nga koo jot, bala nga koo joxe, na nga ko vérifier fam jaar yépp ba gis ne xabaar bi dëgg la nga doon koo joxe. Waaye fi mu toll nii boo bëggee gis nit ku mën a fen dong, gisal journaliste. Da ngay xëy suba ba ngoon li ñu lay wax lépp bu subaa mu weddi ko, bu subaa mu tebbi ko. Te fen de Yàlla wax na ne saa boo ko defee fen wi day génn sa gémmiñ gi dem ba aras mu yëngal ko, ñu naan kooku mu ne mën a few fenu diw, Yàlla na ko Yàlla rëbb, Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne doju Uhud. Te boo xoolee de journaliste yi li ñuy wax nii, loo ci gëm lu nekk balaa ngoon, moo tax waxi journaliste yi fi ne képp koy nettali ku nekk lee nga nekk ab fenkat. Réseaux sociaux yi bàyyi leen li ngeen def, bu nit waxee ba noppi nga jël wax ji dagg ko, monté ko ni mu la ko neexee di ko tasaare kat, na ngeen xam ne bàkkaar gënu koo rëy. Da ngeen góorgóorluwaat xam ne yowmal xiyaam dana ñëw te daañu lijjanti lépp. Réew mi, président de la république, maa ngi lay woo, di woo politiciens yii. Daaw ba ren yéen ak ñuy bëgg a rey ci ay Sonko ki Adji Sarr, kenn déggatul, kenn déggatul, ñépp a ngi ci fitna joo xam ne ji xamuñ fu ñu nekke, te ñun suñu yoon nekku ci. Te li ngeen di def lu baax taxut, ndax bu fekkoon ne lu baax a tax da ngeen di fexe ba cagatu yi jóge fi, carte caga yi ngeen dindi ko fi, dindi fi baar yi, dindi fi auberge yi, dindi fi clandestin yi ngeen fi xam muy bon yëpp ngeen dindi ko. Waaye coqati ci loolu muy lu tuuti ngi ngeen génne ko tekk ci boppi nit ñi, ñaa ngi bëgg a dee te tegu leen ko fenn. Bàyyi leen nit ñu noyyi. Li ngeen di wax seen intérêt bopp la, nun du ñuy dof, xam nañ li xew. Mun leen fee def lu kenn xamul, ñëpp xam nañ ko. Xanaa ñàkk cee man dara dong, waaye ñëpp xam nañ li xew. Dimbali leen doomu aadama yi ñu ngi bëgg a dee, ñëpp am nañ bàkkaar te yéen a leen ko teg ngir mbir mii. Yéen ñi ko séq nag, dellu leen seen kilifa. Am ngeen kilifa de, yéen a wàcc seen kilifa rek, waaye bu ngeen delloo ci seen kilifa rek mu réglé leen. Te yéen xam ngeen seen kilifa. Seen kilifa wuuti wuutu du kenn ku may Sëñ Muntaxa Mbakke mi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dëgëral ko. Yéen ñi koy séq yépp mooy seen kilifa. Mbaa comme ci noonu sa kilifa itam, sa kilifa nangul na ko kilifteefam. Bu ngeen dellu woon ci moom, bu ngeen ci boole woon diine ji ba tey mu sotti. Kon yëf yëfaan yi ngeen di gis yépp, li koy sottal mooy ñi delluwaat ci diine, yaraat nit ñi, yaraa leen yaru diine. Bu ñu leen yaree yaru diine day, jikko yu bon yi ngeen di gis yépp du ngeen ko gis. Boobaa kuy jiite da nga am jàmm. Waaye bu ngeen leen yaree ci jikko yu bon yii, yéen ñiy jiite yéen njëkk am problème. Kon dellusiwaat leen, xam ne li ngeen def baaxut. Président nag, noo ngi lay wax ne réew mi metti na lool, njëg yi cher na, nit ñi amatuñ lu ñu lekk. Njëg yi cher na ba jéggi tayoo, nit ñi amatuñ lu ñu lekk, te yaa ne ci bopp bi nag. Kon na nga leen dimbale, na nga dimbale doomu aadama yi, xool leen, jàppale leen, yërëm leen, te jàppale leen ba ñu weesu xat-xat yi ñu nekk. Ñëpp sonn nañu, ñëpp sonn nañu, ñëpp sonn nañu, te leen sonnal mooy lii. Kon nag noo ngi lay woo nga dimbale doomu aadama yi, yërëm leen, te xam ne bañ lay fal dañ laa faloon ngir yaakaar ci yërmande. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Chehru Ramadan di weeru barkeel, weeru sell, weeru tedd te bari ngëneel. Dëkk bu sell bi di Touba dañu koy dundal bu baax a baax, te lépp lu ñu daan def ci lu baax dañu koy yokk, muy jàngum alxuraanul karim, naafila ak alxuraanul karim ci jumaay Touba ju mag ji, njàngum fajar gi ñuy amal ci jumaa ji ba léegi, Ak i waxtaani koor yu am solo yu ñuy amal ci dëkk bi yépp, ba ci jotaay bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, moom lay amal ci résidence Khadimou Rassoul, di njàngum xasida mu yaatu bu muy ànd ak waa daara Hizbut Tarqiyyah. Dundal weeru koor gi ci dëkk bu sell bi di Touba noonu lay wéyee ba ci ndogu yi ñuy amal ci jumaa ji ak yi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di Baye Fall yi di indil xalif général des Mourides bis bu Yàlla sàkk. Mbooleem taxawaay yu am solo yi lépp ngi dooree ci guddi gi nga xam ne ci li ñuy séentoo weeru koor gi. Bu ñu ko gisee ci li ñu door naafile yi ñuy amal ci jumaa ji, ànd ko ak Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Gédé. Jullit yu bari di ko teewee ndax naafila lu am solo la ci koor.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Liggéeykat bi farata yi mooy ab capitalam, bénéfice am nag mooy naafile yi. Moo tax ni mu wattoo farata yi na góorgóorlu ci naafile yi ba kenn du ko ci man. Wax jooju Ibnu Ashir rahimahullah mi ngi ko jëlee ci waxi borom bi subhaanahu wa taala, xadis qudsi boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari di xadis bu wér. Yàlla azza wa jal di wax ne sama jaam bi du ma jaamoo lu ma gën a bëgg li farataal ci moom. Maay nekk déggam bi muy déggee, nekk gisam bi muy gisee, nekk loxoom bi muy jàppee bi muy ngëbee, nekk tànkam yi muy doxee. Mu dolli ca ne bu boobaa saa bu ma jaam bi ñaanee ma may ko, lu ma muslu ma musal ko ci. Gis nga wàccuwaay bu kawee ngi nii boo xam ne jullit bu fa yegg rek mën ngaa wax ne dëgg-dëgg diineem mat na, waaye ñàkkatul dara ci àdduna. Dem ba Yàlla nekk sa bët, nekk sa nopp, nekk sa loxo, nekk sa tànk, waaye dëxal la, warlul la ne boo ko ñaanee mu may la, boo ko musloo mu musal la. Te la ëpp solo loolu yépp nag mooy Yàlla bëgg na la.
سنقرئك فلا
Loolu li koy may nit ki mooy naafila.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى.
Naafile yi ñuy amal ci jumaay Tuubaa ju mag ji ci loxoy Sëriñ Gédé Mbàkke lañu ko tegoon. Ndigal laa ngi bàyyee ko woon ci Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Xaadimu Rasuul. Tey ji ci loxo doomi Sëriñ Gédé Mbàkke la nekk di Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Sëriñ Saliou da ko joxoon ndigalul liggéey moom ci sa loxo la ne, ay saa boo demee ba yëg ne war nga am ku la ci aw, yaay seet ku la ci doy rek nga jox ko mu aw la. Am na bis ak suba teel ñu ànd ñëw ba ci Sëriñ Saliou, mu ne ko li ma waxoon ca naa seet ku ma doy ci liggéey bi, mu ma ko mënul mu di ko def day Sëriñ Fallu mii mën na ko. Mu ne ma ànd si, ma ànd si, mu jël loxoom teg ci sama bopp ñaanal ma daal ne baax na. Loolu moom ci jamono Serigne Saliou la woon. Kon Yàlla dogalee nag Serigne Saliou njëkk fii jóge, ginnaaw bi bàyyi Serigne Guédé jóge fi, bi Cheikh Mouhamadul Amin ñëwee, mu mel ne la Serigne Saliou ne woon baax na, loola rek la daal di.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Alxuraanul karim gi ñuy naafila ci jumaay Tuubaa ji ñu koy jàng ci njàng mu cosaane moo xam ni foo ko déggee sa xel du dem fenn fudul ci dëkk bii di Tuubaa.
Xam naa nag fu mu jógee man mi sax xawma ko, man na mën naa ne daal yëg naa ne am na genn koor daal goo xam ne naafile nañ ba ci biir naafile gi mu mel ne ci la air bi tàmbalee ñu.
Li mel nag day dem di gën di soppiku, di gën di soppiku ba agsi fi mu agsi. Waaye fenn fu mu naan dama ko royee ci diw wala yu mel noonu, wala dañ koo waajal wala dañ koo créé, déedéet. Moom daal dañuy taxaw di jàng rek ba mu mel ni daa jékki-jékki ñëw rek noonu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
4h30 du matin moom moo jot, maanaam ci fajar gi. Ñoo ngi waat fii ci jumaay Tuubaa ji. Ñu war a door njàngum fajar mi ñu fi amal ci diir weeru koor gi ci waxtu wii.
Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi qiraati wa sadadi.
Njàngum xasida gi ñuy amal ci jumaa ji ci rajas, ndigal la loo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, mu jox ko Sëriñ Abdou Lahad Touré ak Sëriñ Ibrahima Gueye, ñuy ay loo njàng mi.
Génn ci penc mi doon feexlu, téléphone bi sonné, muy sëñ Jéeli Bas. Mun ma sëñ Muntaxa daf leen a soxla, yow ak sëñ Ibra Gueye. Ma ne ko kañ? Mun ma léegi. Ma ne ko fan? Mun ma kër sëñ Touba. Man ko sëñ Ibra daa nekk Thiès. Mun ma saytu naa ko ba xam ne ma nga Thiès.
Waaw, loolu de sëñ bi moo nu woolu woon mag sëñ Abdou Lahad Touré bisu koor gi bi ñu umee ci bis bu njëkk bi. Biñ dogee la nañ ko wuyu si fii ci Touba. Sëñ Abdou Lahad nag moo njëkk a dem.
Man ko ndax sañ na maa ñëw man rek? Man ma mi ngi lay xaar nii de, mi ngi kër sëñ Touba di la xaar. Ma daal di bàyyi la ma jàppan lépp ñëw. Ma agsee fekk ko ci néeg bi, moom ak Seexuna Silla ak sëñ Modou Rokhaya, ñoom ñaa fa rek. Ma ko nuyoo, mu ne ma njël gi daal laa bëgg ngeen jël ko.
ويكفي جنابي شر ما هو واقع، صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بالطاعات عبدا يسارع، محمد المنجي دواما خديمه مع الآل والأصحاب نعم المتابع، كريم به أرجو من الله عصمة وعافية الدارين والله نافع، من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله رافع.
Bu demee sëñ bi leeral ko ni ko dafa am liggéey bu may liggéeylu ci jumaa ji, te yaag Ibrahima Gueye la sama xel daj, yéen laa ko digal ngeen ma koy defal.
Man ko ci waxtu woon, man ma xam naa ay ñeenti waxtu ak yooyu rek.
Muy diggante ñaari nodd yi ngeen di ko jàng xasida foofu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Man ko sëñ Ibra de moom day jàng Cees, man may jàng ko sëñ Souhaïbou. Man ma waaw, waaye lii daal laa bëgg ngeen def ko, maanaam yeete bi daal ngeen bokk ci daal, kii yeete daal fu mu tàmbalee ngeen fu mu yem ngeen tàmbalee fa ba ñuy noddaat rek.
Ginnaaw ba lañ ma woowaat ni ma sëriñ bi ne yow it nga ñëw mu leeral la dëgg-dëgg mbir mi mooy li ci sa wàll. Bi ma jógee Thiès ñëw it maa ngi ko fekk ci kërug Daaru Minam gi, xaw naa guddi lool, waaye ni mu ko waxee sëñ Abdou Lahad rek noonu la ma ko waxee. Ni ma dafa am loo xam ne dafa bokk ci mbébétam, bokk ci ay xemmemteefam, muy ñuy yëkkati diggante ñaari nodd yi ci jamono ji ci biir jumaa ji. Ne nag bi ma ko xalaatee yàgg sëñ Abdou Lahad Touré yi ñaan la sama xel daj. Nee na ma daal sëñ Tuubaa ngeen koy defal, mel ni coono yi ñu ci mën a dajit maanaam sëriñ bi jar na lu ko ëpp.
Yëg bu wér a wér lañ ci am ci ni saa yu ñuy jàng dañuy yëg ni noonu moom mi ngi nii, noonu tam la ñuy yëgee ni ki mu ko doon wax mi ngi nii, noonu la ñuy yëgee yéen tam ki ko doon wax loo mi ngi nii. Saa yu nu tàmbalee loolu la ñuy yëg.
Buñ nekkee ci biir jumaa ji ci biiru bàkkam ba noppi di fa yëkkati aw bàkkam it, mooy lim tagg yonent bi ak julli ci moom ak ñaan ci suñu borom ak màggal ko. Wax dëgg yàlla loolu moom ku ne day xam ne moom borom Tuubaa daal amul morom daal, man daal loolu laa ci yëg rek.
Fii ci résidence Khadim Rasoul gi jàkkaarloog jumaay Tuubaa ju mag ji, Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru di xalif général des mourides fi lay dundalee koor gi. Bu benn waxtu ci bëccëg di jot, maanaam 13h, ci la fi sëriñ bi di ñëw. Ginnaaw bi ñu jullee tisbaar ba noppi, ci lay tàmbalee dalal mbooleem délégation yi nga xam ni ay daayira la, ay kilifa ak gan yoo xam ne dañuy bàyyeekoo ca bitim réew, ñépp ñëw di ko ziyaara. Loolee àgg na ba ci ganinaar yi nga xam ni at mu jot dañ fiy ñëw, ñoom it di feddaliwaat seen kóllëre diggante seeni maam yi ak Cheikhul Khadim. 15h jot ci daaray kaamil nekkee ci penk jumaa ji. Fii ñu fi amal ay jotaay waxtaan yu am solo ci ay thèmes yu wuute diiru weeru koor gi.
Waaw, programme bi moom yàgg nañ ko amal ci depuis 2004 ba léegi, ci ndigalu Seex Saliou Mbacké, ci li ko sëñ Moustapha jëlee woon. Ndigal loolu nag ba léegi ñu ngi koy woyal, waaye nag année yi nag jàll, année yi nag yi ci yu bees yi dañ koo gën a yeesalaat, ndax année yële daan nekk ay duruus, ay jàngale. Sëñ Moustapha daan jël benn téere daan ko jàngale, waaye nag ci 4 at yi jàll moom ak at bi dañ ko def nag sens gën koo yaatal, di woo ay borom yi xam-xam yu mag a mag ci dëkk bi ak bi ci nekk ci réew mi ak ñu nekk ci biir réew mi, leen ci jox ay thèmes yu wuutee, thèmes yoo xamante ni nag thèmes yu am solo la ci doomu aadama, ci dundinu doomu aadama. Thème loo lépp loo xalaat ci dundinu doomu aadama ak melokaan doomu aadama rek, thèmes yooyu dañ ko fiy def.
يقول من ليس يزال أحمدا لربي ذا خدمة المعتمدا. يقول من ليس يزال أحمدا.
Ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan, ñu dellusiwaat fii ci résidence Khadimou Rassoul ci njàngum xasida mi nga xam ne waa daara Hizbut Tarqiyyah dañ ko fi amal ginnaaw tàkkusaan gu ne, ci teewaayu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Serigne bi di fi dundal weeru koor gi ànd koog kilifa yi ak taalibe yi. Jotaayub dundal koor gi fii ci résidence Khadimou Rassoul, sëriñ bi mu ngi ko dooroon ci atum 2018, di jotaay yu am solo yu làmboo ak i ngëneel yu bari.
Sahrul xayri wal baraka di weeru koor, ñu di ko dundal fii ci biir kër Cheikhul Khadim. Te Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na Cheikh Bukhari dina ko sa baay de nee na ma jaamu Yàlla baax na fu ne, waaye sakkane na Tuuba. Kon lii Cheikh Mouhamadou Mountakha def ngir dundal la nga xam ne kilifaam yu tedd ak waajuram yu tedd doon nañ ko def, mooy lii mu defa, ndax Serigne Touba fu mu mës a nekk fu ne, bu weeru koor agsee lu mu daa def da ko yokk ba ñëpp xam ko. Bu dee lu ak ku ne xam ne tabuk sëriñ bi, waaye bu weeru agsee koor mosaan agsi, dégg naa loo ko laaj mu jox la ko ne la xanaa gan sama weeru tedd bi ko koy waajale. Kon nag njabootu Serigne Touba gépp, te njabootu Serigne Touba bu ñu ko waxee ñëpp ci leen tàbbi.
Liggéey la bu Sëriñ Tuubaa nangu, liggéey la boo xam ni kilifaam yi ko jiitu ku ci nekk daa nga ci liggéey ci xasida yi liggéey bu yéeme, waaye nag moom daf ci am jagleeg boppam. Waxoon naa ni Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk ci ay jamonoom, Daana ko teg ci biir këram ba ci jumaay Tuubaa ji sax xasida yi defoon ay rajo ci kër gi, yenn yi mu def ko teg ko Alaaji Moodu Maamun di ko saytu guddi gune ci surtout weeru koor nii ko Seex Muntaxa di dundale la ko daan defalee ba bët set. Waaye nag jagleeg Seex Muhammadul Muntaxa nag mooy bi mu agsee ci weeru koor yu mu sos fi lii.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi Serigne Touba suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba nga xamee ne rot na ci xelam rek te muy loo xam ne ci Serigne bi la bàyyi ko, man la ci jëkk a waxal. Booba suñu aatu moo fi nekk, mu yónni ma ci moom, moo wax ko xalaat ni mu ko bëgg a dund ak fi mu ko bëgg a dund muy barab bi. Mu ne bu ma sañoon itam weer yëpp ñu di ko ànd ngay ne ci sama wet ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp di ko dundal.
Moo tax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñëw fi ànd kook moom di ko bége te xam ne xaasi boppam la ñu ko Sëriñ Tuubaa xaasal, nu yéene ko ko te di ko ñaanal Yàlla mu gën cee dolli am ndam. Waxuma la sax xasida yi ñuy dundal ak diggante bi ñuy def fii nga xam ni lépp suñu borom lañ koy jox ak Sëriñ Tuubaa, waaye beneen mbir da cee am mooy nun sëti Sëriñ Tuubaa yi fiy tase, am na ci ñoo xam ne bañ dajee gisante waxtu bi daaw la woon, ndax xatuk jamono ak teraangay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni kenn ku ne barab ba nga nekk fekk na la fa, ak xatuk jamono ji moo waral loolu. Waaye loolu lépp sëñ bi dindi na ko, ndax noo ngi gisante di saafonte di seq lépp.
Mboolem taalibe yi teewe ni ñu dundalee weeru koor gi fii ci résidence Khadimou Rassoul ak kilifa yi am nañ ci mbégte gu kawe lool ci ni ñu koy amalee di ni ko sëriñ bi santaane.
Boo amee ndigal lu toll nii dundal sahru Ramadan, te xam nañ ne Sëñ Tuubaa fonk gi mu ko fonk, bu ma fàttalee rek kàddu yi ñu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla ñu ko Yàlla fayal, la mu waxoon, nee na weer wi nga xam ne mooy weeru koor bi mujj defee fii Touba ba jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne mooy yoonu géej gi, mu dem at ma ca topp nga xam ne koor gi kon mi ngi ko fekk ci géej gi. Nee na juróom-ñaari at mu nekk foofu, koor gi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf ko doon woor, neen aw ñam daawul tàbbi ci gémmiñam moom Sëñ Tuubaa. Korite ga ca topp fekk ko ci géej gi, murum koor sax amul ko mu ko jox, bu gëstoo it gisul kenn ci ginnaawam. Koo koy Xaadimul Mustafaa. Liggéeyam boobu lu liggéey nag digganteem ak boromam ba suñ borom fay ko li mu ko fay ba tey jii ñëpp jublu ko, ku bëgg lu baax it war a jëriñu ci suñu borom ñëw ci Sëñ Tuubaa. Kon nun su fekkente ne weeru koor dikkati na, Cheikh Mamadou Mountakha di ko dundalee nii, di fàttali njaareem yu jëkk ji, suñu amee tawféex ànd koog moom sant rek.
Tawféex la. Jëmmi jataay bi man ni ma ko gisee mooy sëriñ bi dafa am lu mu waxoon, bind ko it teg ci, dane kulliyati mujisatun taaxarat wa xayra xayraatin la day kaddu xirat. Sama lépp ay mujisa la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa bokk ci yeex a ñëw ba ñu bàyyil ko ko fi ba mu ñëw feeñalal ko ko. Daana ci misaal yenn, nee na dafa wax yonent bi ne ko gis naa ci téere bi muy alxuraan ay mbir yoo xam ne ñàkkoo ko, waaye danga koo jëfandikoo wut ngir ay sabab, ma bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko bu njëkk mooy gis naa suñu borom ne la wala taxuttuhu bi yaminik idan lartaabal mubtilun, binduloo wuñ ko ndax ab dagg aw lay. Comme yéeféere dañ ko doon tuumaal ne alxuraan xalaati boppam la, su fekkoon muy ab bindkat di ab jàngkat kon loolu danañ mën a am fuñ sukkandiku, waaye ginnaaw loolu yëpp amut la ñuy wax kon tegewul fenn. Moo tax mu ne ko idan lartaabal mubtilun. Mu ne ko gis naa it ci téere bi suñ borom ne la wama alamnaahu si'ra, way loo wuñ ko ndax lan, bu doon way du xam ko muy way, moo gën ñëpp. Moo tax mu ne wama yan ba daa yellut ci moom. Sëñ bi nag ne ko ñaar yooyu laa bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne soo ko doon def yow am ko ci. Mu ne ko defal naa la ko. Moo tax sëñ bi teg ci ne moo tax ma am ci bind ak way xam ne màggatum lawbe mu yorul lu dul menn mbaam Maanaam li mu ko ci defal, ku ko defaloon màggatum lawbe mu yorul lu dul menn mbaam dana ko jox toog.
علمت وإني بالفيودات مبدئا علمت وإني بالفيودات مبدع بأن البديع لا زال يبدع. علمت يقينا أن ذا العرش قادر على كل شيء ولي دار مفزع. عليه اتكالي بالنبي ذا توسل، عليه صلاة الله نعم المشفع. عليك من المولى تعالى سلامه بإذنك يا من بالخلائق يسمع. عناي بإذن الله لأني موت كما قاد لي ما كنت وأرجو وأطمع. عليك سلام من هداني وسانني بكونك خلقا جملة الغر يبرأ. أريد سفيها منبيا زائقات بك الله لي قاد الذي زال يدفع. علومي وإرفاني بك الله قادها إلي فأنت المنتقى وسميسا.
Njàngum xasida gi diiru waxtu lay doon. Fu 18h30 jotee dañuy ñaan. Ci waxtu yi ñuy amal njàng mi ginnaaw tàkkusaan gi ci jumaay Tuubaa ju mag ji, waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoom it di fi amal jotaay waxtaan yu am solo yu yaatu yoo xam ne di ci ànd ak boroomi xam-xam yu kawe.
Liggéey la bu rëy boo xamante ni mbooloo mu takkoo takkoo takku moom lañ fi dalal, muy ci waxtaan yi ak ci ndogo yi. Loolu nag xam nañ ne dafa laaj organisation, dafa laaj itam ab taxawaay bu am solo, dafa laaj itam équipe bu mag boo xamante ni moo koy mën a taxaw. Waaye Yàlla dogal na daayira Muxaddamatul Xidma comme jamono ju nekk saa su nekk day liggéey ci jumaa ji, te jumaa ji du tàqalikook mbooloo, moo xam ajjuma yi la, moo xam événement yi la, muy màggal yi wala gàmmu yi. Tax na mu amoon ay commission yoo xam ne dafa saxoon ci biir daayira bi. Amoon na commission culturelle boo xam ne moo yoroon lépp lu aju ci wàllu xam-xam. Commission boobu bu ñëwee ab liggéeyam ci koor gi daf koy gën a renforcer rek, mais déjà amoon na ba noppi. Moo ñoom ñoo yor waxtaan yi, xam nga fanweeri jataay lay doon, yii ay fatawa, yii di ay mawduwaat yoo xam ne thèmes yuñ tànn la ni, yenn yi di ay durus di ay bind.
Moom dana wax ne man dama bëggul kuy boole Yàlla ak dara. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Moo tax dafa dañtalu woon ci lépp loo xam ni mooy boole suñu borom ak dara. Te suñu borom sax moo ko ci setal moom, barra anil xaqu min al ishraak. Moom dafa sellaloon suñu borom. Dababtu li gayrillahi maa lam yaliq bihi. Waaw, lépp loo xam ne yëlul ci suñu borom daal dàqal naa ko ko ba du ko jege.
Kenn mënul tudd weeru koor ci yoonu murit, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba, te sa xel du dem ci ndoguy Baay Faal yi nga xam ni moom la waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di togg di ko indil waa kër Serigne Touba yi. Fu 18h jotee fii ci résidence Khadim Rasoul, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi tàmbalee ñëw di indi ndog yi nga xam ne moom la ñuy jébbal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Cosaan li mi ngi bàyyee ko woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay ndogu yoo xam ne da ko daan yóbbul Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndigalu ndogu yi nag ci pàkk bii la ko fekk. Ba ko ko borom Touba sante ba mu génnee, dafa wax ne borom Touba di ay ndogu la may toggaloo. Ndogu yi ma borom Touba di toggaloo nag, sëñ Bamba, ku ma ci defal lu toll ni tànk, danaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àllaaxira. Mu ne ku ma ci defal lu toll ni tànk, dërëm bu ñu xaaj fukki yoon, danaa la ci defal loo xam ni doo yàqu adduna, doo yàqu àllaaxira. Maam si Ibrahima Fall nag di togg ndab yooyee, 12 ndab ak super ginaar. Mu ngi ko tàmbalee togg diggante 1916 ak 1917 la ko tàmbalee togg. Ba mu fa jógee, doomam yu baax yi ñëpp wuutu ko fi di ko togg noonu, 12 ndab ak super ginaar. Serif Assane Fall 1954 la ko ko Sëriñ Fallu yokkuloo. Lii sëñ bi doon wax léegi, nu ndogu yi noo ko ci am, muy benn bal bu jëm ñaari picc. Ndax ndogu yi borom Touba moo ko sant maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mbo njobootu Cheikh Fall gépp Di ko def fii ne kër Cheikh Fall goo dem, lii sëñ Amdi Khady di fii ñu ngi ko def foofee ci ndigalul borom Touba.
19h20 jot, waxtu ndogu jege si, ñu dellusiwaat fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji, ñu fiy waajal ndogu yu am solo yoo xam ni at mu jot waa daayira Muxaddamatul Xidma daañu ko waajal bu baax a baax, di ay ndogu yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk ci biir weeru koor gi dañu koy jox mboolem taalibe yi, lalal leen ci yokk jumaa ji, di ndogu yu mucc ayib yoo xam ni ci atum 2020 bi ñu génn jotoon nañ ci dépensé 59 millions de francs CFA ci biir weeru koor gi yépp. Budget boobu nag at mu jot day gën a yokku.
Ndog yi dañuy wax mbirum Serigne Touba rek day am tànki kanam mais doo am tànki ginnaaw. Biñ koy tàmbale année bi ñu ko njëkk a def 2005, boobu budget weer wi yëpp matul woon sax 1 million 900 et quelques mille la woon. Waaye daaw ñu ngi ci 59 millions et quelques, 59 millions, 50 millions yi tegal juróom-ñeent daaw ñu ngi ci woon. Xam nañ ne kon ren danañ jéggi foofu, ndax fii may waxee yow rek bis bu set 1 million 275 mille danañ ko financé ci jour bi. Ndax bu ma la waxee ne la danañ jënd 1000 mburu ak 500, 1500 pain danañ ko jënd. Bokkul ak mburu yi nga xam ne dañ fi ñëw ci addiya de ñu ko fi joxe bokkul. Danañu jëfandikoo ñeenti saakoy suukar, danañ segg 10 kilos yi café ak juróom, danañ jël 10 kilos yi jinjeer, danañ jël 20 kilos yi bisaab. Loolu ci xayma su ma la ko waxee rek war ngaa xam ne kon quantité bu mag la war a àndal ci yeneen yi muy àndal, ci ay meew, ci ay boissons yi jëfandikoo, ci ay saucisson, ci ay lépp loo xam ne dafa aju ci ndog. Nga xam ne daal budget bi 1 million 275 mille par jour mooy li nga xamante ni moom la ñuy dépassé.
Weeru koor di weeru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fonkoon, daan ko dundal bu baax. Dundal googu ñu ngi koy wéyal bu baax fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Lépp di tàbbi ci ak jaamu Yàlla gi taxoon Cheikhul Xadim sanc dëkk bu sell bi di Touba.
أكراد بخيرا أمن وترمات فهذا الجملة الأسواء أستارا خليت عن سوى رضوان قالوا كما خليت بمنات دارين مبرارا بقادا سيرو لله مرديا خنقو وخالزاء وارا وأسرارا أمات من ساقا إن فائزا أبدا خلال ويبا لكم لا يدخلون نارا.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi hadara fahada wallazi akhraja al-mar'a فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليه ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين.
أما بعد، هذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاذكروا الله تبارك وتعالى فيه. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم توسعة وتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فأحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام، عليه سلاماه بجميع مختفيه، فإن هذا اليوم يوم أكل والشرب وعتق بفضل من جاد بفتق الرتق. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di jiital ci ndokkeel yi ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, di leen baalu àq, tey ñaan sunu boroom mu boole ñu baal àq, di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal leen fi lool. Di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi Sëriñ Fallu Mbakke ak Sëriñ Aafiya Mbakke ak Sëriñ Cheikhouna Boussa ak Sëriñ Yusufa Jenn. Di nuyit mbokk yi fi teew ñépp, di leen baalu àq, di am mbégte lool ci teew gi nu teew ci barab boo xam ni dañu fee teew ngir jaamu Yàlla goo xam ni digaloon nanu ko, ñu di ko mottali tey, te mooy weer wu tedd wii ñu jóge. Di fàttali lu néew rek ci ab dénkaane boo xam ni ñun ñëpp li ñu ci jublu moo di ak laabire. Ndénkaane googu nag dafa jëm ci li ñuy wax jikko yi, ndax ku ne xam na ni xutba bii ñu doon jàng, li ci sëriñ bi jublu du dara lu may rafetal jikko rek, ak fexe ba nit ki nekk dëgg-dëgg ab jullit, nekk dëgg-dëgg ku aji gëm. Loolu rek moo làmboo xutba boobu ñu doon jàng. Ginnaaw loolu nag, te xam nañu jamono ji dafa xaw a xat, ñu tënk tuuti rek ci baati wolof yoo xam ni des koy fàttali sunu bopp, waaye fàttaliku jaami Yàlla yépp. Bokk na ci loolu nag, sunu ko waxee, xam nga xat-xatu jamono ni mu mel ak li xew ci àdduna bi léegi, li tasaaroo lool ci li ñuy wax ci mboolem jikko yoo xam ni dafa mel ni dafa tasaaroo lool, te jikko yi li gënoon ci jullit mooy mu làmboo jikko yu rafet yu baax yooyu. Bokk na ci jikko yi nga xam ne dafa tasaaroo te ba ëpp lool, te mooy melokaanu jikko yu ñaaw yi léegi. Kon nag bokk na ci xeet yi nga xam ni dañu ko tànnoon ni danañ ci waxtaan tuuti, te mooy li nga xam ne nit mënu koo ñàkk, ab jullit it mënu koo ñàkk, te mooy ihsaanu, te mooy rafetal. Maanaam nga xam ne lépp loo xam ne da nga koy def, lu mu mën di doon, nga jiital ci ak rafetal. Bokk na ci jikko yooyu ba tey taawunu, te mooy dimbalante. Dimbalante nag ci diggal nit lu baax, dimbalante ci jàppante ci lu baax, dimbalante ci diglante lu baax, dimbalante ci nu ko waay déggee. Waaye na nekk kenn ku ne rek mu seet mbokkum julitam, mu di ko dimbali te Yàlla tax. Bokk na ci it xusnu zanni, mooy rafet njortu. Julit bu ne fexe ba maanaam sa moroom julit, waxtu wu ne ngay am ci moom rafetu njortu, rafetu njortu. Bokk na ci it li ñuy wax mën a muñ. Bokk na ci jikko yi gën a tàmm ci ab julit mooy mën a muñ lool, baaxoo saxoo muñ. Bokk na ci it yi nga xam ne des koy taamu ci ab julit, lu mel ni abdulu, mooy maanu. Bokk na ci jikko yi nga xam ne dañ koo sopp lool ci ab julit, muy li wax li ñuy wax doylu, xanaatu, doylu. Bokk na ci jikko yi nga xam ni ci jamono ji nag dara gënu ko ci, te mooy asamtu, mooy noppi ci lépp loo xam ni maanaam amul njariñ. Jikko yooyu nag dafa nekk loo xam ni sëriñ bi fonk na ko lool ba bind ko ci téere yu baree bari. Bokk na ci jikko yooyu ba tey it lu mel ni yërmande ak tabe. Tabe dimbal fee dimbali la, dimbali sa mbokk ci lu baax, ci digal ko lu baax, di ko tere lu bon. Waaye xam ngeen ni tabe nag ajuwul ci ku bari le. Kenn ku ne xam nga ka nga war a ka nga ëppale, nga di ko dimbali te Yàlla tax. Maanaam tabe moom yëggul ci ku bari le lool, waaye koo gis rek ci àdduna muy dox am na ku mu ëppale. Képp koo xam ni ka nga ëppale nag, sa tab daa war a jëm ci moom. Ak li nga xam ne mooy suturaalante jullit ñëpp, ku ne sa moroomum jullit nga di ko suturaal te Yàlla rek tax. Waaye biñ ci gën a sopp nag te gën koo bëgg, te nga xam ne lu am solo la ci ab jullit, mooy dëggu. Maanaam yooyu yëpp mënoo koo def moom te làmboo li ñuy wax dëggu.
Kon nag dëggu lu am solo la lool, mooy di jëf li ngay jëf dëppook dëggu, li ngay wax it lépp di dëggu, saw melokaan it lépp di dëggu. Ak it bokk na ci jikko yi ba tey it mag ndaw ñi ñu leen di yërëm bu baax, maanaam toqi ndaw ñi ci diine, di leen yar te di leen yërëm. Waaye ndaw ñi it ñu fexe ba di wekk mag ñi. Bokk na ci jikko yi nga xam ni dafa bari lool te ku ne war koo bàyyi xel te muy dox lool ci li nga xam ni mooy internet bi, mooy sosolante bi, waxante lu ñaaw, xasante bi, weerante bi. Yooyu yëpp jikko la yoo xam ne ab jullit waru koo làmboo. Ndax jullit li doon mbiram mooy muy nëbbal mbooloo moroomum jullitam ay ayibam ba du ko feeñal. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni bépp jullit boo xam ne suturaal na moroomum jullitam, Yàlla dana ko suturaal fii ci àdduna ak àllaaxira. Mooy loo yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit, loo yéene sa bopp wala looy teg sa bopp xool ko ba xam attan nga ko bala nga ko teg kenn. Wax muy wax muy jëf, xool ko sa bopp rek. Soo ko nattee sa bopp ba mu xam ni bëgg nga ko, nga doo koo mën a teg sa bopp. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi dellu di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla yi ñu fi jaamu ci weer wu sell wi ñu génn, moo xam njàngum alquran mi, moo xam njàngum xasaayit mi, moo xam waxtaan yu am solo yi nga xam ne waa daayira bi doon nañ ko taxawee. Jërë ngeen jëf, loolooy li am solo te ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ni loolooy li gënal sëriñ bi, te ndaw ci lool rek la war a mën a jëm. Te mooy ndaw bu tolloo ci góorgóorlu jëm ci jub, jëm ci jaamu Yàlla, dafa war a gaaw góorgóorlu. Rawatina nag barab yii ñu def, niñ koy waxee rek, du barab bu ñuy barkeelu, du barab boo xam ne dañ koo def ngir mu rafet, waaye barab bu ñuy jaamoo Yàlla la. Barab bu ñuy jaamoo Yàlla nag sunu xel dal na lool, macha allah, ci naafile yi fi doon am, ci jataay yi nga xam ni ñi fi ëpp seeni at ñu néew lañ. Loolu nag day dalal sunu xel bu baax, xam ni li sëriñ bi bëggoon mi ngi koy am. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te fàttali ko bu baax ñi nga xam ni nekkoon nañ fi daaw te nekkuñu fi, te Yàlla dogal ñu nekk fi, te ñaan Yàlla mu fekke waat ñu ëllëg. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax te xam ni kenn ku ne ci ñun na góorgóorlu ci lépp, ci jikko yi ñu doon wax ak lépp lu baax, ndax dem munta ñàkk, te waxtu wu ne kenn ku ne dana la dab, foo mën a làqu, koo mën a doon ak foo mën a aju, dee dana ñëw nga def ko. Balaa dee di ñëw nag di la yóbbu. Te it nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ni nit ñi léegi yitte yi dafa baree bari ba macha allah, seenu jot moom mayetu leen lu bari. Kenn ku ne ci ñun boo bëggee xam boo faatoo nan la la nit ñi def, xoolal ñi faatu nu leen nit ñi def, wala nga xool kenn ku ne sab xarit bu mu faatoo noo ko def. Léeg-léeg nga fàtte ko lu yàgg do koo ñaanal, ndax lan yittee àdduna. Kon nag comme demagunu, nañ góorgóorlu bu baax te xam ni tëddaay bu yàgg la te du jaas, te xam ni dara du fa doy ci lu baax, te lépp loo fa yóbbu da nga ko mën a xéewloo. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax, nekk ci lu baax, boole ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi sax na la ko da wax, dafa naa naan jiital nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Kon loolu mënta ñàkk ci ab taalibe, mënta ñàkk ci ab taalibe. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di rafet njort ci ni alhamdulilahi rabbil alamin ci yi fi xew ci koor. Waaye nag waxuñu rek dañoo koor gi dafa jàll ñu daal di tëj lu baax, déedéet, tëjuñu ko de, lu baax du tëj mukk. Kenn ku ne la nga nekkoon gën ca góorgóorlu. Ñoo ngi jéggulu bu baax ci jiite gi, ndax kilifa yaa ngi fi ne, dañuy wax rek ndigal moom mënee su koo bët. Mu jóge woon ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ne woon kon nañ ko taxawu, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te may leen ak wér. Lépp yéen la, fii moom lu fi am rek yéen la, ndax bu seen ginnaaw seddee topp gi day daal di yomb. Ñëw ngeen fi ñëwoon di fi wéetal sunu borom, nekk fi, lépp mën na leen fee fekk, ndax sëriñ bi moom mooy ñaagal rek, te kenn ku ne barab ba nga ne di fa dundal sëriñ bi, bu yàggee moo fay yónnee rek. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxob sëriñ Abdul Baaxe Ka, mu tegal ñu ko ci mbokki taalibe yëpp. Di sant jigéen ñi ci taxawaay bi bu baax a baax a baax, ci turu sëriñ Fàllu ak sëriñ Afia. Di sant sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne daara ju mag la yor fii. Bi ñëwee sax laa ko wax ni ko su fekkonte ne xam nañ ni ku sant Busaa ngi suñ biir du ñu jiite, ndax loolu sëriñ bi moo leen ko jagleel. Sëriñ Yusufa Jenn mu sëriñ Naar ak ñi nga xam ne ñoo taxawee ñëpp, bu ñu limee juum. Imaam it ñi ngi jël nuyoo yëpp teg ko ci sëriñ Abdul Xaadir, mu jot leen ñu ko imaam yi fi doon naafile yëpp. Bu dee daaira bi moom macha allah, ndax lii li tax ngeen man ko mooy da leen a fekkoon ngeen di dox, ku mu fekk ngay dox nag day yomb ci ñu teg la ci nga dem. Kon nag góorgóorlu leen, yéen waa daaira bi, góorgóorlu leen bu baax ci njiital sëriñ Mouhamad Diop, góorgóorlu leen bu baax. Mag ñi am nañ ci yéen yaakaar bu baax a baax, Yàlla bu yaakaar tas ci yéen. Da ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax. Liggéey baa ngoog, bu ngeen ma gisee liggéey baa ngoog, jumaa ji niñ ko waxee woon rek, tabaxal ko rek lañ ci am, taxawal ko rek lañ ci am, waaye ñoog yéen yéen a ci bokk yam. Bu ngeen ñu gisee wéyal leen ko, bu ngeen ñu gisul wéyal leen ko. La Aboubacar waxoon rek laay wax, Man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maat, wa man kaana yaabudu llah fa inna Allah hayyun la yamut. Képp koo xam ne ngay jaamu yonante bi, xam ne yonante bi jóge na fi. Ku dul kuy jaamu suñ borom nag, suñ borom moomu du fi jóg. Kon kuy jaamu nag, jaamul Yàlla. Kuy jàpp ci mbir, jàpp ca ngir Yàlla. Bul ko jàpp mukk ngir diw, bul ci jàpp mukk ngir bëgg cant, bul ci jàpp mukk ngir bëgg ñu gis la, waaye def ko ngir li wa ci laayi jëmmi Yàlla. Yàlla moom moo fi dugg, waaye suñ Maxtaar day dem, keneen day dem, ñëpp ay dem. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. مكرم بخيرا
Jullik korite ci dëkk bu sell bii di Njaaréem, di dëkkub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ci atum 1443 ca gàddaay ga 2022, nu ànd ak sunu kilifa gu tedd gi nga xam ni moo jële ndigal ci kilifaam ga di Cheikh Mouhamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général kullu murit. Nu ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir fii ci dëkk bu sell bii di Njaaréem, ci grande mosquée Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag sabab taalibe yi bàyyikoo ci ay gox yu fasantikoo ngir ñëw ànd ak sëriñ bi julli korite ginnaaw bi ñu wooree weeru koor wi ci jàmm. Looloo sabab njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi nekk ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, ñoom ñépp ñëw ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal liggéey boobu. Autorité yi ngànk dëkk bi ñoom ñépp itam teew nanu ngir ànd ak sëriñ bi liggéey boobu ak taalibe yépp, ñu bokk ko teewlu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a wa ja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa.
Allahu akbar.
سمع الله
Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض ما طحاها والنفس ما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقالوا لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله
Allahu akbar.
سمع الله
Rabbana wa lakal hamd.
الله
Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه والرضوان والتمكين. أما بعد، هذا اليوم يوم عيد لكل مؤمن مسلم محسن السعيد، فاذكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سر النبي ولم يقتله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وسلم كل من تلا وأوصيكم فيما بعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه تعالى الخير، وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادة والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع السعادات، وطوبى لمن لا يلتفت إلى خير ربه وملازم ما اختار له من نور ربه، وويل لمن خاف إبليس إلى ما شاء في ملازم ما شاء وساء. فقال الله تبارك وتعالى: وما تكون خصوص. قال تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول البالي وسنسى الرسول. والذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الخير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن يأخذ ما أتى به المنتقى البالي وسنسى من جانب انتقى. وأوصيكم أيها الإخوان بلوت من كفاني سوى والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألم وقبرا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا، فإنه ما يوجه إلى خير الأجر والثواب والرضا والثواب. ولا تلو الكرم بخير تقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تلو العزة من خير هنس اسم عز إذا عبده النبي رسول العاص. فإن أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه ما نفسه هواه. ومن أقبل من الله تبارك وتعالى ما الوسيل خالد لكل ما كان يقبل الدنيا. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنتم. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فلم يشف في مدينة موت ميته.
وأن من لم يتب فيه توبة نصوحا فقد له من وعفى ونسيا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يومين يوم التوسع والتوفيق والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من سنة الجهل والشرك والنفاق والإغلاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك من ولنا فيه شيء فيه لم يشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه يوم التقى الذي سلم به المختفي. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب بفضل من جاء بفتح رب، ومن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسكر بما من الخير يستفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصل إلى خيركم غيره، وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من العصيان، فإنه يغفر لكم ويكون إلى خيركم سوء الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإيمان، فإنه تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه على الاجتماع بكيس خسارة مربيه، صلى الله عليه وآله وسلم خسارة مربيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم والملك والمنصور. سبحان ربي. Wér bi Sëriñ Tuubaa ñaan suñu boroom mu doole dëgëral ab taxawaayam, dolli ko ak wér ak tal, ba li nga xam ne naal na ko ba sémb ko mu àggale ko na mu ko bëgg, te dund ko dund ko yàgg,
Di jëwriñu Sëriñ Tuubaa. Mu ñaan sunu borom mu doole dëgëral ab taxawaayam, doole ko wér ak tal, ba li nga xam ne naal na ko ba sémbu ko mu àggale ko ni mu ko bëggee, te ñu dund ko dund bu yàgg, ñu ànd ak moom.
nu ànd ak moom. Ginnaaw bu loolu wéer,
Ginnaaw bu loolu wéyee, fii de moom li ñu fi war a wax lépp kilifa yi wax nañ ko, waaye mbooloo bu teewee
fii de moom li ñu war a wax lépp kilifa bàyyi wax nañ ko, waaye mbooloo bu teewee ñu di la tudd ci ñoom diine, di la tudd di tudd ci ñoom diine,
di la tudd di tudd ci ñoom diine, di tudd ak taalibe, fokk fàttali leen ngir Yàlla.
di tudd ñu ak taalibe, fokk nga fàttali leen ngir Yàlla. Fàttali ko war na, waaye di leen fàttali suñu borom rek,
Fàttali war na, di leen fàttali sunu borom rek, ñu dellu ci moom ci ngëm ak ragal ak topp.
nu dellu ci moom ci gëm ak ragal ak topp. Buñ ko defee daanu am jàmm ju tey ak ju ëllëg.
Buñ ko defee danañ am jàmm tey ak ëllëg.
Ginnaaw bu loolu wéyee, dana koy jaamu ci suñu jëmm,
Ginnaaw bu loolu wéyee, nañu koy jaamu suñu jëmm, di joxe ay farataam yëpp, tey duna suna sallallahu alayhi wa sallam, dellu nag jaamu ko,
maa di jox ay farataam yëpp, tey dund sunna si Rasulullah, dellu nag jaamu ko ci sunu moroom jaam yi nga xam ne moom la booleel moom,
dellu jaamu ko ci suñu borom yi jaam yi nga xam ne moom la ñu booleel.
nu jaamu ko ci sunu moroom jaam yi nga xam ne moom la booleel,
Waaw, ñu jaamu ko ci sunu moroomi jaam yi nga xam ne moom la ñu booleel,
di bëgganteeg ñoom, di wormaalanteeg ñoom, di susaanteeg ñoom, te ñoŋal seeni der, ñoŋal seeni alal, ñoŋal seeni njaboot.
di bëgganteeg ñoom, di wormalanteeg ñoom, di suturaalanteeg ñoom, te ñoŋal seeni der, ñoŋal seen alal, ñoŋal seen njaboot.
Te kenn ku ne la nga tane sa moroom nga dimbali ko ci ngir Yàlla.
Kenn ku ne la nga tane sa moroom nga dimbale ko ci ngir Yàlla.
Te nu yeesal nag suñu pas-pasu taalibe, ndax kat moo yoon wi gën a yomb,
Te ñu yeesal nag suñu pas-pasu taalibe, ndax kat ndox mooy yoon wi gën a yomb, gën a tax gën ci jëm àjjana.
gën a ratax ku jëm àjjana. Bu fekkee doxee nañ ca dëgg,
Buñ ci fekkee doxe nañ ci ak taalibe ak dëgg, bu fekkee doxe nañ ci dëgg ak pas-pas bu wér, dana gaaw ci lool.
bu fekkente doxee nañ ca dëgg ak pas-pas bu wér, moo gën a gaaw ci loolu. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu rek te yeesluwaat, yeesalaat suñu xol, yëlëb bon bon àdduna ci nekk yëpp, ndax jëmul fenn.
Kon nag nañ gën a góorgóorlu te yeesluwaat, yeesalaat sunuy xol, yërëb bon boo di àddina yi ci nekk yëpp, ndax jëmul fenn.
Ndax bànneex boo ci loo ci son bañ am ci bànneex
Loo ci sonn ba am ci bànneex te Yàlla nekku ca, wala bëtiku di naqaru ci yow, wala bëtiku di naqar ci yow.
te Yàlla nekku ca, mu wëlbati di naqar ci yow, mu wëlbati di naqar ci yow. Kon jéem a góorgóorlu bu baax a baax, di sant nag suñu bokk yi nga xam ne ñooy wàllu ko àdduna,
Kon nañ gën a jéem a góorgóorlu bu baax. Ñu sant suñu mbokk yi nga xam ñooy wàllu àddina,
nga suñu borom ñoom la teg ci ñoom àdduna.
ñoo suñu borom ñoom la teg seen loxo ci àddina.
Am na ñu baax ñu daa taxaw fii,
Am na ñu baax ñu daa taxaw fii, daana wax ne suñu mbokki àddina yooyu ñoom la Yàlla teg ci nguur gi,
daana wax ne suñu bokki àdduna yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci nguur gi, ñu duñ ci wutal dund gu baax, ñu duñu ci wutal dund gu baax,
ñu ci wutal dund bu baax,
nañu jéem a mu daarante ak ñoom.
nañu jéem a mu daare ànd ak mu daarante ak ñoom, nañu jéem a mu daarante ak ñoom, di soppi seen ndigal lu dul yàq suñu diine,
Baat boobu laa nañu jéem mu daarante ak ñoom, di topp seen ndigal, darul yàqu suñu diine, di wattandiku seenu tere, darul yàqu suñu diine.
di wattandiku seenu tere te du yàq suñu diine.
Loolu rekk la.
Loolu rek la.
Kon ñu jéem a góorgóorlu bu baax.
Ñu gën a góorgóorlu bu baax.
Jéem a sant Yàlla bu baax nag.
Di jéem a sant Yàlla bu baax.
Ñaan suñu borom.
Di ñaan suñu borom.
Tiis yi fi nekk yëpp.
Tiis yi fi nekk yëpp.
Ak mbas yëpp.
Ak mbas yëpp.
Suñu borom jële ko fi.
Suñu borom jële ko fi.
Te booleel nu xol yi.
Te booleel nu xol yi.
Ba nu ànd liggéeyal sëñ bi.
Ban ànd liggéeyal sëñ bi.
Jërëjëf.
Waaw. Nee ngeen tàllal mu ñaanal. Amin, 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 amin. Yàlla yàgg.
مجاهدا في كافة هدي بذات مزاد والأهالي وجابر بكاب مزاد يا حمالي وكل حبيبي يا يوم الهول والكمال يجيء البكايا خراسي بلا غش فهذا الوادي بلا
قلبك على سادات الأموات
أبكي الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في قابوا بالحلاوات. يا لف نفسي على فقد الأكابر من خابوا لرب دعاهم للخلوات. تبكي الليالي عليهم وسرور ما مثل العسيب وجد كالخدوات.
Tey wàññi wax ji, bismillah. Wàññi leen wax ji.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى وذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. Assalaamu aleykum. Kaddu yi nag bi ci jiitu mooy sant Yàlla bii nu Yàlla mayee wér ak man ak tal ba ñu mën a jooxe ndigal li nga xam ne ci lañu bàyyi ko démb, muy matuk weeru koor. Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, lañ ca jot a def lépp mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu te dencal na ko fu yàqu du yegg. Sëriñ baa ngi nuy ndokkeel, di ñu dénk nag ay kàddu, di ñu xamal ne bu yàggutoo ñu ngi doon séentu weeru koor, mi ngi nii duñu tàggu. La muy tegtale nag mooy lu nuyoo rek tàggoon, lépp loo seen bopp ba léegi tey cat la romb la. Su dee loo xam ne mën nga caa yóbbante na nga gaaw ndax du nekk. La muy tegtale it ba tey mooy wane ne am na weer wu mat sëkk woo xam ne yées na ci sunu dund bis ni ki tey. Nañu fexe ba gan googu fi ñëwoon di weeru koor, gan moom mënees na ko tere lu nekk ba mu des dem nettali lam fa fekk. Buy nettali Yàlla nañu nettalil lépp di lu yiw. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo daan ñaan bu weeru koor di dem naan: allahumma la taj'alhu axira al iya fa in ja'altahu faj'alni marhuman wala taj'al wala mahruma. Mooy Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na li muy dogal ci ñoom ba noppi yërëm, te ñun ñi fi desan Yàlla bu mu ñu xañ yoolu weeru koor wi. Kàddu ñaareel gi dénkaane Cheikh Mahamadul Fadal la woon. Daana wax ci làmmiñu boppam ba mu yàgg waxukaay ñëw mu di ko ca waxlu, muy ñett, muy ñu maase ci tuub, di sàkk sarax tey balonte xaq. Tuub nag su weeru koor jàllee nga xam ne lay dem dem na, kenn ku ne xam na boppam, na futtikuwaat ca ñama ko war a wax, xam ne ndigalul suñu borom moo fa nekkoon, waaye ndigalul suñu borom day wéy ni weeru koor yu wéyee. Kon boog tuub suñu borom moo ko santaane ci alquran: tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Mooy nit ki xoolaat gannaawam la ko ca wóor ne mënoon naa gën a jag, mu fas yéene réccu ko te du ca tegaat tànkam moom. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Bu kenn def loo xam ne nag ci ay rëcc-rëcc, moo xam mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca, ba defee ne Yàlla du ko jéggal. Aha kay, ku tuub Yàlla jéggal ko. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Sakk sarax, suñu boroom mi ngi ñuy wax ci alquran ne ku jot ci bataaxalu yonent bi ne Yàllaa ko yónni na ko gëm te di dimbale ku mu war a dimbale. Ndax lii ñuy dimbale ñi ñu war a dimbale kat, suñu leen ci dimbale wutit ëllëg si bi dañ koy saam séddale ko suñu gannaaw. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Dellu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla gëm gu wér, dee leen dimbale ñi ngeen war a dimbale ci seen teyu bakkan balaa bëy di wéy mbuus. Yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Kon boog sàkk sarax Sarax yaatu na, dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dem na ba ci lii nit kiy joxe sax waa këram di ko dunde, mën na caa am yoolub joxe as yoolub saraxe. Ba ca dolliku te moom lay jeexale mooy balonte xaq. Balonte xaq, suñu boroom nee na ku bëgg ñu di ko baal nay bale. Fal wal yaafu wal yasfaxu alaa tuxibuuna an yaxfira allahu lakum fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. Kon boog kenn ku ci nekk na xool moroomam, bu fekkee jege na ko ne ko jàpp loxo te mu dëggu ci moom, mu ne ko baal ma, bu fekkee xam na ko ak bu ko xamut lépp, ndax mën naa juum wax ci ab deram loo xam ne kooko yëgu ko, te Yàlla dara du rëcc ci moom. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Sëriñ bi nag nee na fi mu koy tëjee mooy mi ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaqa, suñu boroom may ko ak wér te yàggal ko fi te àggalale ko naalam yépp, te saa bu geesoo nag gis ñu ci gannaawam. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu ñaanal ko Sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne ci ay kàddoom lay waxe, moom it suñu borom bàyyi ko fi ba àggalale ko ay naalam te ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Di ñaan mbooloo mi yëpp itam ñu ñaanal suñu Abdou Fatah mii nga xam ne moo fi toog, suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg fee nekkal sëriñ bi moom mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi dendal. Di ñaanal jullit yëpp ci réew mi ak bitim réew, suñu borom dolli jàmm ji te def naataange ci réew mi. Te nawet bi nga xam ne moom la ñuy jubit, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu doon nawet bu teel bu barkeel te ñu muurloo ko ak mbooleem liggéey bu nit mën a def gannaaw bu jige ci julli gi, suñu borom defal ko ca barke ak yaatal ba kum ca bëgg a dimbale mu mën la caa dimbale. Di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax, am na fi waaye ne ko Yàlla gën a dolli. Di ko ñaan itam fépp fu ab jullit nekk ak fépp fu doomu aadama nekk. Di fàttaliku ci ñaan itam bu baax a baax a baax suñu bokk yi nga xam ne dañu fee bokkoon ak ñoom nekk daaw te seen yaafus yóbbuwu leen. Sëriñ bi nee na na ñëpp ñaan kenn ku nekk xam-xam ak pa xamut, suñu borom dolli yërmande ci ñoom. Ndax kat am na ci ñooñ fii la ñu bokkoon ak ñun nekk daaw wala feneen, fekke bisub tey te fekke wuñ ko ren. Ñun ñii fi des nag du suñu njàmbaar, du suñu ñawte, mbaaxu suñu borom la. Yàlla nañu ko fekke déwén te mu ànd ak tal ak sago, te suñu kilifa it suñu borom bàyyi leen fi, ndax ñu yomba àndal lañ. Yàlla leen Yàlla yàggal ci njaboot gi, ci kanam njaboot gi, te yàggal njaboot gi seen gannaaw. Kàddu yooyu la sëñ boo xam ne jotali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, kullu aam wa antum bi xeyr.
Maa nekk na wax amin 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 allahumma amin allahumma amin amin.
طاب سفر الخراج فيا ولي من زادها الفجارا إلى الجنان العمر لن أجارا. كي لي من زهزها الفجارا إلى الجنان العمر لن أجارا. إن ابن عبد الله قد لم يرد في الخلق مثله ولا فيهم يرد. براعة المختار في الأخلاق يغتسى بها هدى الخلاق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellu ci waat nanu di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi nga xam ne baaxoo nañu ko defee fii ci Touba Daarul Minan ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides. Yàlla na fi gën a yàgg, Yàlla na gën a wér ci barke Serigne Touba. Mu jox ndigal Serigne Mouhamadou Abdoulaye Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, mu baaxoo taxawee julli korité fii ci Touba Darul Minan. Nu teewee ko ren jii, Yàlla dogal muy 2 fan ci weeru mai, di benn fan ci weeru korité atum 2022. Nuy sant sunu borom bu baax ci teewe gi nu ko teewe, di ñaan itam teewaat ko déwén ci barke Serigne Touba.
Julli gi nag ni ñu ko baaxoo defee, xam ngeen ne saa yu ñëwee Sëriñ Mudu Abdoulahi ci ndigalul sëriñ bi bu génnee dana fi fekk mbooloo mu bari ak mbooloo mu ko fekk si. Bu waxtu wi jotee rek nag ñu ànd julli julli gi ni mu ko baaxoo defee. Mbooloo mi nga xam ne teew nañu fi nag, ràññ nañu fi mbooloo mu baree bari ñoo xam ne lépp du neex a lim, waaye lu lim ci rek ay boppi délégation wane ne rek mbooloo teew na fi. Gannaaw Sëriñ Mahamadou Abdoulahi Mbacke moom Sëriñ Moustapha am Sëriñ Bachirou mi nga xam ne moo jiite julli gi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم
Assalaamu aleykum.
Taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu bokk julli yi fi daje yépp, di fi jiital kilifa yi diine yi fi teew fu ñu mën a bàyyi ko, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi, di ci ndokkeel suñu bopp, di ci ndokkeel bépp jullit ñëpp, ndax Yàlla dogal na tey lépp ci jullit àdduna bi ñoo ko bokk, ñoo bokk defandoo ci penk ak sow yëpp. Waaw, loolu ak cant la koo xam ne jagle suñu borom la, nañ ci sant bu baax a baax tey ñaan yàgg koo fekkee suñu borom nangul weer wii yi nu génn, li ñu ci jéem ak li ñu ci def lépp rek am ci yéene te defoon ko lépp na suñu borom nangul la ko te ful ko te def ko ay ngëneel ñu ni ko déggee, ndax Yàlla du wuute ab dig. Waaw, Yàlla na ko Yàlla nangu te ñàkk koo fekke suñu ci yërmandeem ak ndimbaleem mu kàttananu ba lu nu yéene ci lu baax ñu mën koo def. Ñaan suñu kilifa diin yi nekk suñu kanam di ci te gis jiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifa général des mourides, Yàlla yàggal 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 leen fi lool te dëgëral seen biir ak seen biti, yàggal seen taxawaay, bàyyi leen suñu kanam ba liggéey yi ñu àndi ko liggéeyal lislaam rek suñu borom kàttanal ko ba àggale lépp, ba naan leen ba àggale ko, ndax Yàlla mën na lépp, yal na ko Yàlla def bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka day wax ji du jar guddal, ndax gannaaw ndigal ak tere moom fii ci yoonu murid fenn rek lay bàyyeekoo, te dana fa bàyyeekoo, dañuy bokk déglu ndigal rek. Waa tolloog ay jullit fu ñu daje wala ñoo teqale ko war a dénkante, war a ñaanante.
Dégg nga, li gën ci li jullit di dénk moroom bi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lépp rek. Waaye Yàlla moom lu jafe lu nekk ragal Yàlla mën na ko lijjanti. Lu natt mën a bàyyeekoo, buñ jàkkaarloom ci ragal Yàlla rek, Yàlla mën na ko teggi. Te adduna bi jafe na lool, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na, yëngu-yëngu yi bari na, te lépp ci suñu borom rek la bàyyeekoo. Lii natt boo xam ne nag suñu borom béralu na ko noonu dong ñun jullit ñi, adduna bépp la ko boole. La ci gën rek mooy ñu wute nañ koy dékkoo rek, ñu wute ca, ndax nañ wutee ci gëm Yàlla ak topp ko rek lañu war a wutee ci dékku teg-tegi suñu borom, te lii yëpp ay teg-tegi suñu borom rek la. Man doole muñ tey sant te góorgóorlu ci ndigal yi, ji ko jëfe te Yàlla tax, di bàyyi tere yi te Yàlla tax. Ñaan suñu borom nag waaye def yërmande ci mboolem bindeef yi, ndax yërmande Yàlla yaatu na, daj na fépp. Yal na Yàlla yërëm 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 bindeef yi. Te lu baax li ñuy defal suñu borom nekk, suñu borom nangul na ko te ful ko te taas na ci barke bi. Dañ ko ñaan ci dara Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ko ñaan ci barke bi Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen, Yàlla na ko fekkee tey déwén déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Tàllal leen wax amin, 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 amin. Xamee ne waxtu wi jot na nag, sëriñ bi génn ànd ak mbooloo mi, daal di taxawal ñaari rakk yi, def xutba bi ci arab. Bi mu noppee nag, am na ay kàddu yoo xam ne tënk na ko ci wolof, tënk ko ci ay tomb yu wuute yoo xam ne bi mu nuyoo mbooloo bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi teew, mu nuyu leen, siyaare leen, ndokkeel leen ci bés bi,